Interview ak ba wax ne initial yow nga joxe ne MF, que journaliste ba ne la xam nañ ne Mame Diarra Fam la. Mame Diarra moom génn ne moom yëgul defar sëy, liiwul defar sëy, te nga ne yow MF bokkoon na ca defar sëy ba. Lan nga jublu woon ci wax?
Da nga koy laaj journaliste bi tudd turam. Man MF laa wax de. MF du Mame Diarra Fam de. MF ana deeba, ana deeba. Mame Diarra li mu leen wax sama yaay la. Léegi léegi ci tuba laa ko yónnee benn image boo xamante ni maag Mame Diarra ba ñuy xamante député amul assemblée nationale amul Sénégal, yéen ñëpp kenn xamu ko ci. Mame Diarra ngi nii ma wax la tey, kooku sama yaay la. Man maa ko jox numéro Zeyna Seneweb pour mu woo ko. Jour boobu man maa ko jox, man la njëkk a woo, ñu waxtaan kaf reetaan, ne ma journaliste bi yeb na ma. Gis nga Mame Diarra ni 2014 la woon caravane albumu Pape Diouf Rakkaaju. Maag Mame Diarra Milan la. Maag Mame Diarra Brescia la. Maag Mame Diarra Torino la. Dañoo bokk lu bëri. Kon donc man tudduwuma turam, journaliste bi moo tudd turam.
Te jubluwoo ci woon moom tamit.
Man xaw ma li ma wax daal joxe naa, te du moom kese laa joxe initial. Joxe naa F S S, joxe naa S M S, joxe MF. Journaliste bi moo tudd turam, lu ma ciy tontu?
Journaliste baa tooñ.
Sama yoon newu ci. Liggéeyam lay def, sama liggéey laa def. Man sama liggéey mooy joxe initial. Moom liggéeyam mooy décortiquer. Du ma ne moo tooñ wala tooñu, xëy na am na fu mu ko teg.
Kon Tange, vraiment ñu ngi lay.
Kii suma yaay la.
Ah, c'est moom kii, parce que moom ba mu demee Touba dane Tange la ma wax ku ko gëm yow la engagé, ku ko gëmul yow la engagé. Moom
Kii suma yaay la. Gis nga balaa muy woo daf ma woo ne ma Tange nangam, journaliste bi lu tax mu mën a tooñ? Nga ne MF rek mu tudd sama tur. Ma ne ko xëy na dafa am fu mu ko teg. Mu ne ma non, ma ne ko non, nit ku baax la. Xaaral ma jox la numéro nga woo ko, ma jox ko numéro Zeyna, ñu waxtaan lu rafet.
Ah, mais nag la moo tax nag ngeen di wax ay initial, de leen wax tamit turu nit ñi bu dee da ngeen di jox information kay.
Pour ne pas que moom confusion.
Yéenay gëstu ji. Damay gis parfois am ñoo xamante ni ba ma leen dee ministre nangam, waa ji xool na yàkkamti fen, xamul, munul utiliser xelam. Mu ne ma non, soo mënul joxe turam bul ñu joxante information bi quoi. Mais gëstu ji leen. Gis nga nee nañ journalisme people dañ leen di teg ci piste. Léegi nag yéen ne su ngeen déggee loolu, Tange yam na fii ci information bi. Vito, tu fais du people. Tange MF bu mu wax kan la war a doon, nga commencé gëstu information boobu. SM bi kan la war a wax, nga gëstu ji. Yow nag soo demee ba am nga defaa recoupement ci Tange lu mu waxoon. Ah, Tange fi mu yemoon kat, man Vito indi naa leen révélation bi. Tange ki mu doon wax kii la. Def naa fi benn révélation ci benn gayen bu bëggoon génne vidéo Wally. Am ko naan non, bi nga ko waxee le premier septembre génnul, mais bañoon mu génn moo tax ma alerté. Su ma bëggoon mu génn du ma alerté. Moom xam na ni kii li mu wax yëpp dëgg la.
Ñu ngi wax ne li nga doon wax noonu yëpp c'était
Mais moom xam na ni moom xam na ni li ma wax yëpp dëgg la. Parce que mënu ma wax fu ñu koy tegee. Moom ci boppam, yéen da ngeen dul bàyyi xel. Xam nga, c'est-à-dire que da ngeen di seetaan dara dem seen yoon. Moom defoon na affiche bi ne leen le premier septembre ñëpp dinañ xam ne Wally Seck lii la. Dugaloon na ko Instagram am.
Kon Tange, ñu ngi lay gërëm. C'est quoi le message ak yenn révélation la ñuy xaar ci Tange? Parce que léegi nii boo fi jógee yaa ngi leeral.net pour def sa journal people. Yan révélation yi la ñuy xaaraat fii ak, je sais pas ndax da ngay continuer ci révélation yi rek.
En tout cas
ak le message pour tàggu Internautes yi.
En tout cas Tange journal people lay def. Journal people, c'est le recoupement de toute l'information people de la semaine. Du ñëpp mën a lire internet. Du ñëpp am temps pour seetaan yenn YouTube yi. Dinaa ko dajale, gëstu ji ko, xool lu ci leerul ma indil leen ko. Révélation di ngeen ko amaat. Jàpp leen ni chaque samedi bu jot di ngeen am révélation. Te tey di ngeen am révélation bu garaaw, révélation bu doy waar. Ndaxte boobu ba tey benn coow mi ngi Sénégal. Ak nombre de journalistes yi nekk Sénégal yëpp di diffuser benn information, moo lay woon ni que Sénégal gars yi benn chaîne lañu.
Ñamal tuuti sax.
Benn chaîne la, benn chaîne la.
Mooy ban coow? Waa ban coow? Waa may ci coow ji gars yi Gars yi daw leeral léegi ci kanam.
Vito day génn. Topp si ginnaaw Vito, ki topp si ginnaaw topp ngeen yóbbu le monde, tout le monde à l'erreur.
Ban coow la? Ban coow? Non, gars yi dañuy daw leeral léegi seet la.
Exclusivité la.
Leeral lañ jëm léegi.
Exclusivité la. Yeneen ak yeneen exclusivité la. Journal People, incha Allahu rabbi, je le ferai, je le ferai et je continue à le faire. Teg ko ci dëgg nag, ci ay révélation. Ku bëgg a dégg dëgg, toogal nga seetaan ma. Ku bëggul dégg dëgg, sa xol di tàng, ngir Yàlla zappel, télé yi bari nañu.
Zappel.
TFM am na, Seneweb am na, 2S am na, RTS am na, Sénégal 7.
Sénégal 7 bu mag bi am na.
Lan ngeen fekk à partir de 21h30?
Ñun ñoo ngi bla bla.
Ngeen déglu bla bla buzz, parce que Tange day def ay révélation. Loolu laa tànn muy sama métier et j'assume.
Kon ñu ngi lay gërëm.
Di baal ñëpp. Képp koo xamante ni yëkkati nga kàddu bu ñaaw teg ko ci turu Tange, maa ngi lay baal di la jéggal, parce que xam naa ni du sa sago.
Parce que nit damay dégg sax.
Te ñun tam ñu ngi lay ñaan nga bàyyi defante bi daal.
Non.
Boo génnee Boo déglee information bu ñuy live ak yooyu, bàyyil bu sedd rek te continuer.
Kan laay defante? Non, ñooñu Déggoo ma ne la, man gone bu ma tooñ dama lay jéggi, du ma sa baay.
Très bien.
Man gone soo ma tooñee dama lay jéggi, du ma sa baay. Te ki tax ñuy saaga Tange, man kooku laa amal affaire, du ñoom. Man xaw ma leen, ñoom ñoo ma xam. Xam nga tey man xaw ma leen, tudduma seen tur, waxuma leen, xaw ma fu ñu dëkk, xaw ma fu ñu nekk. Ki ma xam jàkkaarloog moom mu nekk pour le Sénégal, ñuy xeexal pour Sénégal, dëgg pour Sénégal, man kooku laay jàkkaarlool di wax. Waxtaan su jotee nag ak wax su jotee, dañuy ànd rek, mais dëgg fi nekk. Li Tange di def, Souleymane Jules Diop def na ko fi.
Dëgg la.
Am na wala amut?
Mais yow saaga woo, saaga woo, defoo dara.
Saagaw ma, def na ko fi ci gouvernement lu fi newoon. Keneen ak keneen def na ko fi. Nit toog na États-Unis teg ay caméraam di yor ay xoromam di xorom, ay kilifa di wax, et pourtant kenn waxu ci. Tange benn biddéew la, Yàlla moo ko tànn, defuma ko ci sama bopp, ci sama ñaanu waajur la, ci barke Serigne Saliou Mbacké. Képp koo xamante ne yaa ngi yëkkati kàddu bu ñaaw di ma ko wax, jéggal naa la ci xol bu sedd guy. La ma waroon leeral, leeral naa ko. La ma waroon wax, wax naa ko. Am na ñoo xamante ni du man ak ñoom. Jour bu Yàlla jotalee nag mu doon man ak ñoom, di ngeen xam ne man ak ñoom. Mais fii ñu toll, je me focus sur mon travail, j'avance. Di jéggaluwaat Sénégalais yépp nga xamante ni sortie boobu ma defoon ci waa jooju nekk Amérique, wax dëgg Yàlla maa ngi rëccu kàddu yi ni ma ko waxee, ndaxte waruma ko ci woon topp, mais c'était juste pour woon ko. Maa ngi ciy jéggalu bu baax a baax. Am na ñoo xamante ni ça leur fait rire, mais man nag maa ngi ciy jéggalu, ndax su ma ko def pare toog naa ma ne ah, yaayam de tooñ naa ko, bokku ci, xëy na doomam li muy def sax neexu ko. Waaw, mais kooku tamit maa ngi koy jéggalu bu baax a baax. La ca des nag, j'assume tout ce que j'ai dit. J'assume tout ce que j'ai dit et je réitère tout ce que j'avais dit du début à la fin. Ba keroog extinction du soleil, ni ko Idriss Seck di waxee, ba ma leen ko waxee daal, toll nañ ci weer, indul leen ma démenti. Kon nañu romb loolu, avancé, xool luy développer Sénégal, ndaxte y a tellement de choses qui sont là. Mais quant à journal People, ce n'est que des révélations. Sénégal nag di ñaan Yàlla def fi jàmm. Dañ koy ñaan rek, mais xam nañu xol yi fu mu toll nii du luy gaaw, mais loolu la ñuy ñaan. Di la ñaanal yow it Vito, di ñaanal Penda Badji, di la encourager encore, di la naan gën a la foncer et affronter la vérité, n'ayez pas peur.
Incha Allah.
Bàyyi leen ragal dëgg bi. Yéen a choisir def journalisme people. Bu leen xool kii daf may commentaire, daf may saaga, wala kii yaa ma neex wala du yaa ma neex. Vous êtes sur le lancer, faites-le. Su ngeen dee xam ne mënu leen wax dëgg ji, changer leen métier, ngeen dem nekk ji baykat, wala ngeen xoolee plombier, wala ngeen xoolee leneen. Waaye métier bi, tant que yaa ngi ci caméra bi, kee toog fële di sa seetaan, day xool sa kanam neexu ko sax, mu ne waaye kii nangam tànn ndeyam. Lan la ñuy wax? Tange bàyyil xeesal. Damaa nuru yaram kuy xeesal. Koo xamante ne sama jabar man damay xulóog moom ngir xeesal. Mais c'est rare, xam nañu ne daf leen def reetaan. Ñu ne kii nga xamante ni suñuy xeesal, suñ ko gisee daf koy tuur wala di ko nangam sàngam. C'est pas important. Gis nga wax ju ñaaw, nee naa leen dëkkul fa mu jëm, fa mu jógee rek la cosaanoo. Mais baal nañ leen parce que loolu ngeen xam. Ñun ñàkk jëriñu la ñu xam. Tedd lu ñu Yàlla may ñu dimbale ci jaam yi en toute cachette. Jeex na tàkk. Et je vous dis merci.
Ayca Penda, ñu ngi lay gërëm.
Maa ngi lay gërëm également Gaye. Yow nee naa la c'est toujours un plaisir jàkkaarloo ak yow, rawatina sa plateau bu yanj bi ngay nga silwise lool Gaye di borom Blabla Buzz. Ma kontaan lool tey ci sa retour. Nit ñi namoon nañ la. Tey it yow jàmm rek lañ la yéene te moom lañ lay ñaanal. Amoon mbégte janook Tange Tandian, un grand frère. Nee naa la xamante wuñu lu bëri, waaye man Ku bëgg Serigne Touba rek man bëgg naa la.
Nit ku baax la. Baax la te loolu laa koy seede.
Voilà, yal na sa jàmm yàgg. Tey nag Gaye, sama jumelle koo xamante ni depuis 4 ans ba tey man ak moom, c'est son anniversaire, elle s'appelle Sali. Bëgg naa sax ngeen joindre ci man.
Happy birthday Sali.
Souhaiter ma ko happy birthday. Mu dundu chéri, suñu chéri bi madame Touré, yaay bébé Mor, donc Salimata Seydi. Maa ngi lay souhaiter la totale, enjoy your birthday. Lii lay tàggatoo tey, di leen jox dig daje beneen Blabla Buzz incha Allah. D'ici là nag ngeen topp ma rek ci programme Sénégal VSD yi fii ci Sénégal 7, vendredi, samedi, dimanche.
Kon ñu ne ko Sali Seydi rek, Seydi Alassane, happy birthday, dundal ba say may di baawaan, dund fan mujj gu rafet, sutura àdduna ak àllaaxira. Comme nuñ ko waxee rek, sa xarit su toogee fii seede la lu rafet, ñu nit loolu rek la ñu mën seede ci yow, di la ko ñaanal Yàlla defal la ko. Happy birthday à toi et bon samedi à tout le monde. Blabla Buzz, dama bëgg mu gën a tàng nag, yi tàngul.
Man Tange nit ku baax la, parce que nit ku baax weesuwul foo ko soxlaa mu wuy si la. Ba pare toog Xam nga def nañ émission, maa ngi lire commentaire yi, gars yi nii. Je vois que nit ñi rafetlu, nit ñi ngi wax leen te moom nee na tàngul. Kon nga xam ne il est ouvert ba pare, il est open mind daal.
Débat sax day am fu mu toll kay. Da ngay poser pour permettre nit yi ñu déglu te xam ani fan ma yoonu dëgg. Mais bu su sëmbax loowee rek, kenn du ci jëriñu.
Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen jox dig daje semaine bi. Dinañ dugg ci mudu màggal gi, mudu gàmmu gi. Génn guma ci màggal gi, màggal gee neexoon ñoom Ngoy Faal.
Askia taalibe Sëñ Saliou ba.
Gàmmu Ngoy Faal.
Mais gàmmu bi dinañ lay gën a toj de.
Mais
Nee naa ko gàmmu ji. Soo amee robe en or, sol ko nga indi.
Mais Tange, yooyu gis tëll ak yooyu.
Dama ni teraangay aduna bët. Juddu Seydina Muhammad.
Mais Tange, est-ce que Ngoy bu la toppee du dugg?
Dama ni Ngoy, teraanga aduna bët, jeeg bu sañoon toog sa place.
Mais Ngoy Mais Ngoy am nañu ko ëppale.
Góor bu sañoon. Dama ne góor bu sañoon. Yàlla dénk la teraanga askiya te xam nga, c'est-à-dire bàyyi leen, am na ñu la ëppale. Yàlla dafa bind te yemalewul. Yow xam nga lan moo lay def bégal sa xol? Dem seetaani football. Kii lan mooy bégal xolam? Dem seetaani làmb. Kii lan mooy bégal xolam? Am oram takk ko. Mais pourquoi ngeen bëgg a privé nit ki bonheur am? Suñ ma ne woon da ko sàcc.
Kon par rapport ak màggal gi yi gars yi di wax.
Dama ni suñ ma ne woon daf ko sàcc, wala daf ko njaalo, wala jëkkëram amul woon dara, dañ ko fal ministre, même pas un mois mu jëlal ko. Ma ne ko alalu askan bi la, sa jëkkër daf ko ñàkk. Te nee naa la taalibe Sëñ Saaliw dara jomb ko. Sëñ Saaliw moo ko waxoon: ragal du ànd ak man, ku yàkkamti du ànd ak man. Teraa ngay aduna bët, alal fajul dee, gàcce lay faj. Yàlla moo la ko may.
Bigi mooy sena.
Dama ni Adja Ngoy Fall.
Dégg naa ko Bigi man.
Adja Ngoy Fall laa lay wax rek, Yàlla moo ko may.
Sama Bigi mooy sena.
Xam nga te déjà day naan vie privée, Yéen naan vie privée.
Corona du la laal.
Est-ce que xam nga ni sénégalais yi doon critiquer Adja Ngoy, ñoom ñoo dugg ci vie privée, ñoom ñoo dugg ci vie privée. Dama ni robe or soo ko amee, robe or
Bigi nag invité ñu ci Bigi, invité ñu ci gàmmu Ngoy gi. Ñun dañoo bëgg a ñëw ci gàmmu
Bigi nee na ko Ngoy, corona du la laal Ngoy.
Takk suñuy Takk suñuy masque.
Ma mere ko.
Dama ne Fulaaru en or su ko mënee teg na ko teg, ñu xam ne teraanga yokku na.
corona bi.
Jeex na.
Kon vraiment
Sëñ Saliou moo ko may. Teraangay aduna bët. Or boobu la gis pour sañtee ko bégal xolam. Ngel la waay, ku yor xol bu rafet dañ ci war a ànd. Képp ku ci àndul xolu ki ñaan nga yor, yéene woo sa morom dara.
Bigi de Doomu Ngoy la.
Yàlla moo ne yéene leen, mais di nga dem jaamu ji Yàlla di sol lu tilim?
Déedéet.
Di nga dem ji jaamu ji Yàlla yor sa alal bàyyi ko fële pour sooy dem ay puukare ay xew nga koy takk?
Déedéet.
Bésu Sëñ Tuubaa laa koy takk, wala ma takk ko ci bésu màggal. Moom loolu la gëm. Keneen su gëmee ni que man alal bi du ma ko wanee, mais bul gëm, yow la concerné. Ngal la waay, yéen ñooñu yéenay dugg ci vie privée. Maandu dafa baax ci doomu aadama. Alalam la, moo ko moom, fu ko neex na ko def. Wasalaam.
Kon est-ce que du Ousmane Sonko yi di yaramam moo ko moom, fu ko neex noo ko def?
Laajul Ngoy Fall, laajul président de. Président de tous les Sénégalais, man na bokk ci Sénégalais yi.
Ah Tange daal foo ko dugal bu génnee boppam.
Dama ni Man Ngoy laajul président de. Ku laaj président, tu seras le père de la nation. Père de la nation dañu bokk ci nation bi. Suñu bàyyi nag dañu war a xam naka lay doxee.
Je comprends kon.
Yow yaay tooñ waa jooju de.
Kon non.
Ngay laaj ci ay yaramam lu mu laajal, lu mu laajal.
Tooñu Tooñu ma Parce que da nga wax mbirum massage.
Yow yaay tooñ waa ji de. Bàyyil jaamur. Bàyyil jaamur.
Da nga wax mbirum massage.
Yaa ko fi indi.
Ma ne la Fu ko neex massé woo.
Bàyyil jaamur.
Moom tam moom yaram moom fu ko neex massé woo.
Na assumé rek. Kon kay naa
Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen jox dig daje samedi. Sànq maa ngi doon wax mbirum gàmmu gi, incha Allah, gàmmu Medina Baye Tiwaawoon nag, fépp fu nga xamante ne ku Touba, incha Allah, fépp fi nga xamante ne nit dina fa gàmmoo, Sénégal 7 dina fa yóbbu équipe am comme ni ñu defoon liggéey bi ci màggal gi. Kon ñu ngi leen di gërëm, di gërëm Tange bu baax a baax. Vraiment grand merci beaucoup. Ñu ngi kontaan daal à chaque fois di lii bu ñuy def 100 émission ak yow sax du ñu doyal. Te Bla Bla Buzz moom bii moom di nga fii ñëw. Fii sa këru bopp la, te heure bu ñu la soxlaa nga ñëw bu soobee Yàlla. Suñu chroniqueur exclusif yi nga bokk. Penda, maa ngi lay gërëm man tamit, di la gërëm bu baax, di gërëm waa régie, di jaal tamit Papa Ngagne, sunu maam jooju génn àdduna, vraiment di ko ñaanal Yàlla seddal suuf ci kawam te may ko at yamu am moom. Vraiment ñu ngi leen di gërëm, di gërëm waa régie, Abdou Fall, Bijou, Yaas ak ñëpp ñi fa nekk. Di gërëm waa Sénégal 7 yëpp, liggéey bi rafet na te waa Sénégal rafetlu nañ ko. Dig daje samedi incha Allah. C'était Vito Gaye pour vous servir. Bye bye, nekk leen si jàmm, bon week-end à tous, ciao.
Sénégal7.com, le roi de l'information en temps réel. Suivez-nous sur YouTube, Facebook et Instagram. Téléchargez l'appli Sénégal 7 sur Apple Store et Play Store. Sénégal 7,